Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaar bi.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay delloo ziar. Ay wa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Xaj Babacar, yóbbal bi nag tey day ñëw rek ci nit ku nga xam ne dafa bëgg nag suñu boroom di ko baal bakkaaram. Bii xeet la ci façon njéggal yi nga xam ne nit ki mën na ko jéggaloo bàkkaaram. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku déglu nit ki mu nodd ba noppi. Nodd nag buñ koy nodd, nit ki du wax lu dul li noddukat bi di wax. Joxe woon nañ ko ci benn yóbbal ni nga koy def, waaye bu noddee ba noppi nga wax: ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Teg ci ñetti baat yi: raditu billahi rabban wa bi muhammadin rasulan wa bil islaami diinan. Ñetti baat yooyu li nga ciy teg, soo ko waxee boo daaneele rek sa bàkkaar yépp sunu borom jéggal na la ko. Xaj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.